Préparé seddaay bi.
Bon, jéem a dugg ci yére yu bees yi rek, jéem am ay yére yu diis.
Comme yan genre yére yu diis?
Bon, man moom si fëgg jaay laa dugg, parce que xam nga rek ñun ay universitaires lañ. Donc suñu am bariwul. Donc dañuy def le tout ba gars yi li ñuy jaay ay 1500, 1000, 2000, nga mën si fàggu lu bari. Waaw, mën a préparer sedd bi.
Mais ñi dem ci prêt-à-porter yi nag ñoom?
Waaw, mais ku ne Yàlla mooy doxalee noonu, ah, parce que ku nekk tamit ak sa am-am, ak ku nekk ak say choix. Am na ñoo xam ne peut-être tey ce sont des universitaires, mais ils peuvent se le permettre. Mais bon, noonu la daal, àdduna moom Yàlla moom mooy jox ku nekk, ku nekk aussi ak say choix, parce que xëy na ñoom loolu moo leen gënal, loolu lañ bëgg, am nañ ko, mën nañ ko, mais y a pas, amul kenn kuñ siy blâmer.
Waaw, def sama veste rek, waaw.
Jëlal vestam da ba.
Waaw, tuuti rek noonu.
Mais lu ñu gis xale jigéen ñu ci bari ñoom dañuy préférer def pull, ah, lan moo tax?
Waaw, pull tamit dafa rafet, dafa am classe tamit, waaw.
Mais yow ban nga gën a taamu, pull boo xam ne ci bal bi nga koy jëlee wala da ngay dem prêt-à-porter bi?
Waaw, des fois ma dem ci prêt-à-porter bi, des fois ma dem ci bal bi, parce que bal bi tamit da ngay am original. Waaw.
Ñu ci bari dañu taamu bal bi, lan mooy secret bal?
Non, bal da ngay am original, des fois da ngay sol loo xam da ngay day raar, doo ko gis feneen daal.
Mais ñi ko xeeb nag? Ñi xeeb fëgg jaay bi nag?
Ah? Non, dañ
ñu ne la non, seddaay bi, fëgg jaay bi, ah.
Dañ xamul fëgg jaay bi rek. Ñi ngay gis xale yi ñuy romb am classe bay bëgg a dee, si fëgg jaay bi la ñuy dem de.
Sama sañse seddaay, ah, sama xalaat loo xamante ne peut-être bu ma ko solee seddaay bi du ma sonal rek, waaw.
Ban nga ci gën a taamu, fëgg jaay bi wala prêt-à-porter bi?
Man bal laa jënd.
Lan moo tax ñu ci bari taamu bal bi? Lan mooy secret bal?
Bon, en fait bal, lu tax ma taamu ko mooy man de préférence damay sol yére yoo xam ne man bu ma solee, en fait bëgguma gis keneen ku ko sol quoi, en quelque sorte. Te boo demee bal, donc da ngay gis yoo xamante ne donc mën nga ko sol ay at at même doo gis, wala nga sol ko bu mu yàqu te doo gis ko.
Am.
Non, man moom ay fête moom du ma sol fëgg jaay moom.
Ndax doo sol fëgg jaay?
Non, parce que neexuma.
Neexu la.
Bu passé daal mun naa li may xëyee mun naa koo jënd, mais bu fekkee ay fête moom damay jënd ay yére yu cher daal.
Sañse.
Waaw.
Fan ak fan ngay jëndee sañse?
Non, ah non, si boutique yi rek. Waaw, damay xool, voilà, waaw.
Yow sa jaget bi gën a cher ñaata lay jar?
15 000.
15 000, d'accord. Sa dàll yi gën a cher?
Ma fàttali lu ma jënd ko 25 000.
25.
Waaw.
Lépp ci préparé seddaay.
Léegi.
Ah waaw, marié, xam nga ku ne xam na ne yow seddaay bu ñëwee ba nga bokk sa jabar ñu sang nga sangoo sa couette, Yàlla moom am cuuraay ak yooyu. Ah, yaa ma gën a xam yow tamit. Waaw, dañuy changé kii garde-robe yi nag. Waaw, dañuy changé di wut pull yi, xam nga, ak liquette yu baax yi, bàyyi t-shirt yi tuuti, day sol chaussure fermée chaque jour, waaw.
Gis gars yu bari dañuy dugg ci fëgg mbëkk bi, ah, ñi dugg ci prêt-à-porter bi, yow ban nga ci gën a taamu?
Waaw, fëgg jaay mi baax na de. C'est waaw, fëgg jaay. Waaw, fëgg jaay am na ay qualité yu baax, maa ne yow kii soxna si billaahi kër dafa am qualité yu baax. Des fois nga jàpp ci pull yu mool. Waaw, man mii dem kat fëgg jaay bu mag la. Non, buñ ko xeeb nag. Waaw, kaa ma jox leen secret bi. Waaw, buñ ko xeeb de, fëgg jaay moo am yu mool. Prêt-à-porter da nga koy sol benn un mois rek lépp xotteeku, booy fóot ñaari yoon mu yàqu. Da leen dem fëgg jaay. Sama tenue bu gën a cher si seddaay bi est jarul 5000 xaw ma 3500, yaakaar naa 3500 la de.
Seddaay bi costume, waaw. Ah, mooy sama style rek, sama style la, waaw, sama style la.
Ni mu rafetee. Bi gën a cher ñaata lay jar?
Man 5000.
5000.
Waaw.
Pourquoi 5000? Parce que costume bal la.
Costume bal la.
Actuellement yow seddaay bi nii kos ngay gën a préféré wala da ngay laal pull des fois wala da nga koy jaxase?
Non, waaw, damay mélanger, des fois ma jël pull, des fois ma def veste yi, waaw.
Boo defee veste, lan ngay dugal ci biir?
Non, damay def sama haut bu yem rek ci biir, teg kii veste bi si kawam, waaw.
Ngay wax xale jigéen ñi nag ci seddaay bi ñu préparé ko pull yeeg, ah, écharpe yi ñuy teg ci kaw ak yooyu goog tuuti.
Waaw, nañuy def pull yi, def veste yi parce que moo ëpp classe. Waaw, ñu bàyyi yére yi daggit yi daal.
Daggit yi moom arrangé wul, arrangé wul.
Non, nañ protéger woo rek, Yàlla baax na, waaw, ok.
Si loolu.
Yow seddaay ak tàngaay ban moo la gën
Bon, man moom je préfère seddaay.
Waaw, lan moo tax nga préféré seddaay?
Parce que vraiment pour man seddaay ça te permet yow mi nga xam ne yaa bëgg comme wàllu sañseeg yooyu mën nga ko def, doo nekk fii di sangu simeeku sangu simeeku, sa yére yi di tilib. Donc man daal loolu moo tax ma préféré seddaay.
D'accord, ñu ni d'accord. Léegi yow yan tenue ngay gën a soxla nag ci seddaay bi pour sañse ko?
Bon, mooy li mu wax rek, man ay yére yu diis, souvent yére yu diis. Bon, des fois ay peut-être comme genre bi ma sol nii, ça j'aime bien, nekk na style boo xam ne nii man je l'aime quoi, voilà.
Dafa original quoi.
Original, voilà, original. Pour nga boo bëggee original moom si bal ngay dem, waaw, parce que yéen yëpp, bon, peut-être mën nga dem si ay cantine genre, mais d'habitude da ngay gis nga dem cantine jënd jëree valeur 25 000 wala ay kii, keneen de jëlee 2500 wala 1500 ñëw gën a kii.
Mu gën a baax quoi, en quelque sorte.
Gars yi ci bari damay gis dañuy sol ay Air Max ci tàngaay bi. Ah, yow, tàngaay ak seddaay ba ban dàll ngay préféré pour sol ko ci seddaay bi?
Non, bu dee seddaay moom, chaussure fermée laay sol, waaw, parce que chaussure fermée yi da lay permettre yow, xam nga seddaay sidit yi lay jàpp en quelque sorte. Donc sidit yi tamit, fi ñuy reposer wu mooy la plante des pieds. Donc bu fekkee yow sol nga ay carax, boo seddaay bu duggee sur la plante des pieds, mën na ñëw ba si sa cerveau. Donc bu ñëwee ba si cerveau tamit, mën nga am ay troubles nerveux et genre. Donc cerveau bi tamit mën na am ay troubles. Looloo waral man des fois, donc je préfère porter des chaussures fermées pour se préserver.